Ñaan suñu borom bis bi ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ba tax na mbooleem li nga xamante ni si président Ousmane Sonko am na ko fa ci département bi, bisu le 8 danañ gis lu kaweñ seen jot ci loolu. Ndax président Ousmane Sonko depuis 2019 la waxoon ni bu ma commencé gagné Touba, danaa gagné Sénégal. Kon kooku wane na ko, ku ne xam na ni Pastef Touba li ko booleeg ak président Ousmane Sonko day lu symbolique. Bu ma déggee nit ñi, maa ngi gis yenn certaines opposition bi di def ay communication di attaquer honorable député Cheikh Thioro Mbacké ci communication bi mu def ak appel bi mu def. Mais Pastef Touba li ko booleeg Ousmane Sonko, ku ne xam na ni mars 2021 dëkk bi dafa jaxasoo woon, jaxasoo lool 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 lool. Cheikh Mouhamadou Mountakha jël délégation yónnee woon ci coalition Yewwi Askan Wi. Boobu président Ousmane Sonko jiitewul président coalition Yewwi Askan Wi. Délégation boobu biñ dikkee, ku ne xam na ni coalition Yewwi Askan Wi booba lëmbee nañ réew mi ak mouvement bi ñu doon wax MDD. Ñu waroon am benn rassemblement ca lendemain ba. Bi réew mi seen amee njàqare, ñu dem sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha jël yónnee délégation ci président Ousmane Sonko ci coalition Yewwi Askan Wi. Bañ dikkee ci délégation Cheikh Mamadou Mountakha boobu ci coalition Yewwi Askan Wi, dagaan ko li nga xamante ni sëñ Mountakha moom la leen wax pour ñu teg lépp ci suuf. Président Ousmane Sonko biñ dikkee, biñ ko ci laajee sa xalaat, da cee jëfandikoo jëfi Pastef ju ama am solo. Ndax lam ca tontu muy président Ousmane Sonko, Serigne Mountakha ñu muy ñaan ñu di ko may, ñu muy ñaan amu fi, ñu muy digal ñuy def moo fi am. Loolu moo ko booleeg Pastef Touba. Ñun ku ne xam ne Touba ku miin opposé la. Touba ay infrastructures yi ñuy def taxul ñu ànd ak yow. Touba investissement ya nga fay def taxul ñu ànd ak yow. Touba la nga fay def ci maanaam social taxul ñu ànd ak yow. Wormaal seen kilifa mooy tax ñu ànd ak yow. Te président Ousmane Sonko da koo def ci sëñ Mountakha ba mat sëkk. Ndaxte pardon rek, ndax wax boo ko tàmbalee te àggul, dañ ko tàmbalee day gën. Ndax président Ousmane Sonko mësul wàcc mit maanaam moment politique ci biir dëkk ba Touba. Bam bañ ko xamee ci politique ba léegi, mosu faa dikk ci communication politique. Loolu nag mu nekk loo xamante ni si lu ama am solo la, ñu gën koo bàyyi xel. Ñuy ñaan bis bi nga xamante ni si dëgmal nañ ko, nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant ak a gërëm patriote yi nga xamante ne ñi ngi ci Sénégal gépp seen taxawaay, ndax lii rek bis bi wane na ni bis bi kenn du fi xaj. Te Touba bu ñu ñëwee, yaakaar naa ñu bari danañ xam ni mbir mi Touba la nekk. May benn message nag opposition bi, dégg naa ñu naan dañuy def marche ñaxtu national. Jërul ñu koy def, mën nañoo xaar ba le 8 jàll, ñu àll leen terrain bi, àll leen bâche yi, àll leen matériel yi, àll leen chaise yi, àll leen sonorisation bi, lañ bëgg ñu def ko. Loolu mooy li gën a yomb pour man. Bu fekkee dañoo man dong, nañ xaar lépp, dañ leen ko defal gratuit pour man. Message boobu laa leen di envoyé. Merci beaucoup.
Mbacké numéro 2. Donc voilà, lu leen fàttali, nous sommes en direct.
Am jaara ma ko.
Voilà, pour ñi nga xamante ni voilà ñoo topp, ñu jël un peu ambiance li nga xamante ni mooy réaction, c'est important, mais également ñu jël Sonko di laala.
Lii de fii la am, amul fenn nag.
Voilà, ñu kon ne jël ambiance bi comme ni ngeen ko gisee, nous sommes toujours en direct. Xale yi commencé guñu taal, ñu jël ambiance. Voilà, ñoom ña ngay sikar, Ñoom ci sikar la ñu nekk. Ñoo continuer jël li nga xamante ni moom mooy ambiance bi. Mbokk internet yi nga xamante ni ñuy topp, gis ngeen suñu yaay yaa ngi noonu taxaw. Voilà, suñu yaay yaa ngi noonu, li nga xamante ni magi Pastef bi. Yaa booy, ñu ngi lay ziar.
Delloo nañ ziar.
Yaay booy, sa taxaw lan la?
Waaye sunu taxaw mooy ku ñu ko tuddee Seydina Ousmane Sonko mu sell.
Tuddee taxal.
Moom la tuddee bis bi. Moo tax ñu ñëw, ndax sunu doom mooy organiser. Te jaboot na ku ne xam na ne bu doomam wootee, du doomam du organiser dara, war naa dem xam li muy organiser lan la. Loolu moo tax ñu ne jóg leen ñu dem seeti le 8 lan mooy xew, ndax sunu xel dal. Léegi nag lii ñu gis ni sunu xel dal na. Lii daal mooy sunu àndandoo bi ñu daal di nuróole rek, daal di ne nag ñun yaay yi ak soppe yi Vision 2050, ñëw leen ñu dem seetaan ni seeti sunu doom. Waaw, kat ñëpp muy 14 régions yëpp ñëw nañ fanaan si. Ñun dañuy fanaan nag, fii la ñuy fanaan bu soobee Yàlla.
Mais yaa booy, nan nga gisee ambiance bi fi am te maanaam
Ma sunu xel dafa dal, sunu xel dafa dal, dañu kontaan, ndax ku ne boo sañoon tey sa doom bu organiser dara mu réussir, te macha Allah lii moom macha Allah réussir na. Seydina Ousmane daal, li ñu bëgg rek, li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Jeunesse bi nii ñu ko yaakaaree, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na ko Yàlla defal lu mu defal xale yi. Yàlla na Yàlla defal jàmm Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yaay bu jooy, yaay bu jooy, yaay bu jooy, yaay boy mi ngi jooy.
Sama yaay mi ngi noonu di jooy, voilà, mi ngi noonu di jooy, ndeysaan, cofeel bi nga xamante cofeel bi nga xamante dafa wax ba mu yàgg mu commencé.
Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Yaay booy, bul jooy.
Taxawee Sonko, yàlla la Yàlla
Yaay booy, foofu la
La nga yëg may jooy, la nga yëg
Donc di tuur ay xewal comme ni ngeen ko gisee, ndeysaan, bëgg la fa fort ba bëgg la fa fort. Voilà, macha Allah, suñu yaay ji. Ah yaay, lan moo la jooyloo, lan moo la jooyloo, yaay booy?
Non, lu ma jooyloo, jeunesse bi dañoo yaakaar Sonko. Ñun suñu wàllu wéy na.
Yaay booy, la ma la war a la ma la jooyloo?
Lu ma jooyloo mooy jeunesse bi dañoo yaakaar Sonko, dañ ko yaakaar, te yaakaar boobu Yàlla bu ko Yàlla tas. Sonko li tegu ci ginnaawam non ëpp na li yëpp yaakaar la. Ñun ñi dañ ko bëgg, bëgg ngeen réussir. Ñun mën a ñun lu ñuy am am nañ ko ci àdduna, mais yéen xale yi topp ci moom, yal na Yàlla rus loolu, yal na Yàlla rus loolu, yal na Yàlla may Sonko lu mu defal xale Sénégal. Yal na yéen ñëpp ngeen réussir. Waay waay, yal na ngeen réussir waay xale yi.
Voilà, mi ngi noonu. Gis ngeen nag, c'est assez compliqué quand même, mais dinañ ko jéem a gérer un peu tuuti. Voilà, pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp, leen fàttali nag, gis ngeen ambiance bi nga xamante ni moom moo fi am. C'est important mais.